Ñu lu weexu ba mel meew mooy kilifa yi géew bu mu teewoo si wul gëmi gëmi dara xoogul ba mel ni xewar. Sidina Muhammad sikki mu njëkk waa rafet fasam ya taaroo los wa dëkk ba may ba gannaaw la cet ndegam ya ak seeni kawar. Sidina Muhammad nabi du tas na mu yaamel gàcce na ay xaalis yi dal bu ma sa waxal ëpp la ca Mustafa naa wul amul tiitar na Yàlla sàkke aw dënnam yaatal ko sol ca ay xikam mbagg mi sëgg xaatim ba moom ku ko xaatim ba danga far. Sidina Muhammad baaraam ya sew yeelam sewul nosul barul dara tamul sëgul siñul bi di way lool jëlu rasul du war ku der sikki mu njëkk waa rafet faasam ya taaru los wa jotam na may baat ya ndaw la ca ndegam ya ak seeni kawar. Bu sopp Seydina Muhammad loxo ca ko ñu magal bàyyi Fatima ak Seyna boobu moo ko Rasulullah kooku mooy yeneen bi li tax ma lay way.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër. Ñi naan soo dawul duma daw, boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax baax.